Toog ñu la jox dafa soof. Maanaam ku ko mën a accepté noonu te am benn yëg-yëg rek, ba yow nga xam ne yow am nga loo manqué ci ak nit, toog noonu ñu lay jox rek noonu te yow doo def dara. Nga xam ne wóor na leen ne tey bu fekkoon ne ñëpp xëy nañ def na yow réew mi day paralysé. Fi ne askanu Sénégal dañoo bari sa consort googu dañ ko bari le te dañuy yokku nag. Waaw, nga xam ne dañuy toog di encaisser rek, mais ñoom duñ joxe dara. Même bu joxewul alal sax na def effort boo xam ne effort bu askan wi mën na jëriñoo la. Mais fi ne boo ko noonu yow lu sa profession wala yow lu sa liggéey xamu ko, amul liggéey.
Kon li njëkk ci ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga, pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salaatu salaam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf? Yàlla nee na yonent bi: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg dëgg dëgg, bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu delsiwaat ak jataayu tafsirul quran al karim, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu baaxee nuk sellal te dëppee leen ak njub. Ba léegi ñoo ngi ak suratul Baqara, ñu ngi gën di jege mujjantel bi rek, alhamdulillah, ci ayatul infaq fi sabilillah, te mooy def sa alal ci yoonu Yàlla. Am na ay mbir yoo xam ne leer na naññ jëfe naa ci aaya yi ne képp kuy def ci yoonu Yàlla war nga koo moytu, yoo xam ne laata ngay def nga ko war a bàyyi xel, ak yoo xam ne ci biir jëf ji nga koy bàyyi xel, ak yoo xam ne ginnaaw gi nga koy bàyyi xel. Bëgg naa nag benn bu ci nekk rek kenn ci ñett ci mbooloo mi waxal ma ci benn yi ngay bàyyi xel laata ngay joxe ci yoonu Yàlla. Aha, riyaa ngay bàyyi xel ci laata ngay jëf, maanaam sellal daal, maanaam bala ngay jëf nga moytu se ngistal. Waaw góor, waaw, boobu moom noonu la, wér na. Boobu rek la booy joxe ci yoonu Yàlla, loolu da nga war a bàyyi xel laata nga joxe. Aha, aywa, aw góor, aw góor, soirée. Waaw, mun nga joxe lu leew. Ba ñuy firi fii qardan xasanan, waxuñu woon ne Cheikh Abdurahman Saadi rahimahullahu taala nee na mooy an yakuna xalaalan wa an yuqsada bihi wajhullah. Yaari sart yooyu rek laa doon laaj. Li nga joxe kee na nga ko moom mu lew la, mooy lu lew. Aha, aywa, ci biir nag léegi ñu ñëw ci biir. Kuy wax ci biir moom jamono ji ngay joxe itam lay bàyyi xel. Aha, Muhammad, loolu kay mooy sellal rek, sàkku ngërëmul Yàlla, loolu mooy sellal rek. Loolu avant la war a doon, war a joxe ba noppi di ko. Aywa, nga gaawee ko daal, ni ko Qurtubi nettalee woon. Ginnaaw bi xoolaat naa ko sax, dana waxu Abbas ibnu Abdul Muttalib moo wax loolu. Abbas amu nabi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Mooy nga bàyyi ñetti xel ci joxe, mooy taajiluhu wa tasghiruhu, mooy nga xeeb ko rek yow, bu ko bul jàpp ne maanaam bu ko naw, wa sitruhu, nga nëbbu ko bañ koo fisal. Waaw, loolu da ci la moom. Ak ban ci nga xam ne alxuraan ko tudd fii? Aha, aywa, moytu al aza. Jamono ji nga jox nag am te may ma jàmm waay, ah, yaa ngi koy lor. Lor mën naa nekk ci diir ngay joxe, mën naa nekk après boo joxee ba noppi. Ak ban léegi après nag moom boobu moom ñu da ngeen ko wax yéen ñi, yéen asxaabul wet gi rek, wax sa asxaabul lan, asxaabu wet gi rek al man na. Waaw, nga moytu itam di ko ndamu ci kaw maa la joxal nangam. Loolu bii bi jamono ji nga joxe mën naa ànd ak moom, mën ngaa joxe ba def ko. Amaa bu joxe gul moom boo ko dee ba amulooy man, ndax boo ko xamee ne joxoo ma dara di. Kon yooyu nga moytu ko. Aw leen góor, barakallahu fiina wa fiikum. Te Yàlla jàppandalal ñu lu ñuy joxe ngir fi sabilillah lu bari. Jàppandalal nañu fi ne moom, waaye mu yokk la ñuy wax. Waaw, te ñu joxe fi sabilillah baax na lool, ci buntu ci yaayam Yàlla yu mag yi la bokk. Borom bi azza wa jalla nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Imaam at-Tabari rahmatullahi alayhi da koy firee firi mu neex nag moom. Waaw, nee na: yaa ayyuha alladina saddaqu llaha wa rasulahu wa amanu bi ayi kitaabihi, wala wa saddaqu aya kitaabihi. Maanaam dëggal nañ Yàlla ne lu am la ak la dëggal ga war a ànd lépp. Kon ci gëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gëm ne Yàllaa ko yónni ak la gëm ga war a ànd lépp mi ngi ci biir. Waaye ñu gëm ne itam alquran li mu indi lépp dëgg la. Aha, wa ayi kitaab yi. Waaw, xam nga waxi ku baax Te am xam-xam day mel ak mbaax ga dajay feeñ daal. Waaw, wax ju sakkan la loolu mu wax noonu, wax ju sakkan la. Boo ci taxawoon di ko sara, mën nga cee taxaw lu bari, lu baax lépp nga ci biir wax jooju. Kon yaa ayyuha alladina amanu moom woote la boo xam ne Yàlla moo na ko woo ci melaw naan melaw yi gën a baax muy ngëm Yàlla. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, anfiqu, anfiqu mooy joxe leen, dundale leen, min tayibaati ma kasabtum. Al imam alsahabi al jalil radiallahu anhu Abdullah Mas'ud nee na min tayibaati mooy min xalaalaati ma kasabtum, maanaam yu lew yi nga xam ne yéen a ko faggu ba mu lew ba noppi, loolu mooy tayibaat. Al imaamu Tabari yi moom da ko firee rek min jiyaat, jiyaat, jiyaat moo jëmoo jayid, maanaam ci yu baax yi. Ndax baatu tayib ci waxi arab dañ koy jëfandikoo ci loxo rek di ci jublu mooy lu baax, lu am qualité. Mais bu dee ci sharia moom balaa dara tudd lu baax day am lu mu àndal, mooy na dagan. Moo tax firmi sharia bi moo jiitu fii, waaye àndale waale it ak firim lu maanaam loxo mi mooy li ngeen di joxe na doon lu am qualité, lu baax, waaye na doon it lu lew. Ndax lu mu baax baax te lewu la itam Yàlla yow joxewu loolu ko, ndax moomoo ko. Tabe ci la nga moom sax dañ koy wax te muy dëgg. Kon na ngeen joxe ci yu baax yi nga xam ne yéen a ko faggu, yéen a ko liggéey. Kon liggéey baax na de. Waaw, liggéey baax na lool. Ñun Yàlla dañoo bind pour nuy liggéey. Wala ñaari loxo ah indi, waaw, ba ci boot saako, boot saako. Xam ngeen boot saako? Est-ce que xam nga ne saako boo ko bootee lay gën a woyof boo ko gàddoo? Xamoon nga loolu? Waaw, man waaw, man boot 10 saako moo ma gënal yëkkati jukkat benn saako. Maanaam noonu la Yàlla bind sa ginnaaw gi mu tàlli, surtout ginnaaw goo xam ne wu yëmbariwut, nga teg ci saako noonu daanaka doo ko sentir sax. Da nga day mel ne da nga yol benn xale noonu rek. Mais boo ko jëmee dukkat mën na laa indi yu bon, parce que dukkat mooy nga yëkkati ko nii nii, mën na laa gaañ. Waaw, même gaañ gi sax mën naa bañ a doon luy feeñ léegi, après mën naa feeñ. Loolu ñi wax ci wàllu wér gi yaram ñoo gën a xam loolu. Waaye nag lañ cey wax am na ci loolu, ñu nit mën nañ koy gis di ko jële ci ñoom. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy ka faggu lu lew, foofu la Yàlla tàmbalee, joxe leen ci li nga xam ne yéen a ko faggu. Ma akala ahadun taaman qattu. Ku ci eggale hadis bi wala jot ñu mën a xam ne hadis la? Déedéet, ñii laay wax, daa bëgg ñu bokk jotaay bi waxtaan, ku ko fekkee wax ca mbaa nga ree ca. Fii nag ree moom soxluñ ko, wax ci lañ bëgg. Kon yéen ñi ñëpp nii rek ngeen ko toogee. Sa waay di sëgg bañ ma gis ko, yéen ñëpp laa gisandoo benn yoon. Saahibal mushaf, bokkal ma ko, bokkal ma ko, mu xool ma, na sëgg xool ma tuuti. Tabassumuka fi wajhi akhika. Ok, mu ñëw tuuti, sëgg ni concentré wu. Hadis bi la ku mu ko eggaleel? Maa akala ahadun taaman qattu. Ah, ku ko eggale? Aha, la ji moom xanaa moom kii la, moom idraaj la. Lu métti métti rek, ñi nga xam ne say grand frère lañ ak ñi nga xam ne ñenn ñi say maam sax lañ moom, te yaa leen ko tane. Waaw, maa akala ahadun taaman qattu xayran min an yakula min kasbi yadihi. Noonu la, noonu la de. Waaw, maanaam kenn lekkut wenn ñam mukk, kenn mu sa lekk lu gën lekk lu mu liggéey, kasbi yadihi. Kon li kenn lekkul lu gën li nga fàggu bam lew la. Mu ne wa kaana Daawudu yakulu min amali, yonent Yàlla Daawud daan liggéey ci loxoom, ab yonent la woon, di lekk ca loola. Léegi fanaa mos nañ cee waxtaan fii bu baax a baax, ndax ñu bare bare dañuy bëgg lu ne te duñ def dara. Non, sama grand frère bii moom damaa seetaan rek. Bul seetaan sa bopp moom te wur laa seetaan nag, waaye jërut wax. Xam nga boo fexee ba yar sa bopp ci doo xaar kenn ci lenn, da ngay neex a jubóol, ndax lu waay defal day ëpp, da lay bett, te surprise rek lay doon. Bon, kii li may defal nii pour lan la? Kii moo baax rek, man dama yeew dara bu muy defal lii. Mais su fekkee da ngaa gëm ne dañ laa war a contraire, boo defee da ngaa defal dañ laa war a defal, lu ñu la defal nga xeeb ko, lu ñu la defal nga xeeb ko. Waaw, dëgg la, ki nga tànne surtout sa mbokk war nga ko dimbali, mais nag moom wurta toog di xaar dara, na xaar Yàlla te dox ci fi Yàlla wax ne la mu bëgg ku fa jaar mu am ko, wala am ca la nga xam ne moom nga mooy sa wàll. Kon mimma min tayibaati ma kasabtum, baatub kasabtum jooju rek moo tax ñu andi loolu, fàggu. Kon ñi gën ci askan du mooy ñiy faranglaay ñu leen di jox ñu encaissé, waaye ñi gën ci askan yi mooy ñiy joxe. Al yadul ulya xayru min al yadi sufla, ñi joxe te Yàlla tax. Waaw, xam nga toog ñu la jox dafa soof, Maanaam ku ko mën a accepté noonu te am benn yëg-yëg rek, ba yow nga xam ne yow am nga loo manqué ci ak nit, toog noonu ñu lay jox rek noonu te yow doo def dara. Nga xam ne wóor na leen yow tey bu fekkoon ne ñëpp xëy nañ def na yow réew mi day paralysé. Fi ne askanu Sénégal dañoo bari sa consort googu dañ ko bari le te dañuy yokku nag. Waaw, nga xam ne dañuy toog di encaisser rek, mais ñoom duñ joxe dara. Même bu joxewul alal sax na def effort boo xam ne effort bu askan wi mën na jëriñoo la. Mais fi ne boo ko noonu yow lu sa profession wala yow lu sa liggéey xamu ko, amul liggéey, wala bu ko waxee mu ruslu. Loolu sëñ bi toog ñu joxe dafa soof, dafa soof bi lay dafa soof. Waaw, dafa soof, du njàmbaar dara, yambare yambare amul dara looy participer ci li dox askan. Sa waxuma la diine ji, yaari mbir ngi noonu yoo xam ne ku ne war na ko moytu. Askan wi nga bokk, nga xam ne yow bis boo fa dee, maa boo dee, bis boo dee woon nii, maanaam yow amul dara luy manqué ci askan wi loo xam ne dañuy laaj ko ko remplacer, kon ne ko fa woon widdi nga yow. Maanaam da nga war a sax taxawaay boo xam ne bis boo xëyoon dee fi ne faaw ñu sa taxawaay bi nga taxawoon ci askan wi am ku ñëw taxaw ko, wala gaa yéeg ne am na fii mu am na ko fi jóge. Bu ko ñëpp yëgu ci ñëpp dinañ ko yëg, waaye représenté woo dara lu dul sa bopp. Da ngay dund li nafsika, soo dee dee nga, jeex na, pare. Même dee nga avant ngay dee sax, parce que ndox mi bu fekkente liñ koy doyee mënu ko, wax dëgg Yàlla jëruñu koy limaale ci ndox yi, leneen la. Waaw, asinit. Loolu mooy ci côté social ak côté wàllu addina, mais wàllu diine moo gën a garaawati nag. Nga xam ne yow diine ji yow amul lenn loo koy defal sa bopp sax, defaloo ci dara diine sa bopp, yow sa jëm bopp, yow sa comportement diine sax yoroo ko, boo xam ne nit au moins nit mën naa xool li nga ni nga mel ba roy la xemem ci diine ji sax meloo noonu, meloo nenn nu dul maanaam fu sa njariñ nekk rek lu teew. Loolu baaxul sëñ bi. Lii nag man mi koy wax maa gën a soxla, waaye noonu ku koy dégg itam xool ci sa bopp. Yow xoolal man askan yi ma bokk, tàmbale ci ñi la gën a jege, say famille, say dëkkandoo, lan laa leen jariñ balaa ngay xool lu la jariñ ñoom. Diine ji mes kano mooy lislaam, ba lan laa ci wan laa ci bay. Xam nga nekk fépp moom kenn mënu ko, waaye nekk fa nga war a nekk moom wax dëgg Yàlla ku ne mën na ko, ndax Yàlla ko santaane, Yàlla santaane lu ñu mënu. Taxaw fa nga war a taxaw. Waa ji nga xam ne tey lay liggéeyee mooy moom jàkka ji amul lenn lu mu ci féetewoo, muy ji jàkka muy jàkka jeneen, mooy moom day taxaw ci bunt bi rek, bu daal yi kee muy rangale daal yi ba nga xam ne du tegaloo, du jaxasoo, ku génn gis say daal jël ko. Kooku mi ngi def dara lu rëy, donte nit ñi xamul nag mën nañ ko romb nag di ko xool bët yi moom kii jàpp nañoo ko gën a fort, fekk déedéet, parce que kooku mooy liggéeyal nit ñi, kooku mooy sang. Waaw, kooku di liggéeyal nit ñi mooy seen sang, du ki naan togg ñu koy liggéeyal. Par exemple laa la jox rek, fi ne am na ñoo xam ne fi ne dugg ci toilette wala yooyu raxas ko, pour ñoom dañoo dépassé loolu. Pourquoi pas yow lu tax maanaam dugg ci toilette yi nga xam ne néegub Yàlla la, nga dugg fa maanaam bokk sa yére dugg ndànk juru kenn du ko yëg sax, nga ne man daal damay dem rek yóbbaale sama madaar ak yëf yëfaan yooyu ak eau de javel grain bi wax bu kii boobu bu fort boobu. Waaw, xam nga war ko public dafa gaaw a salte. Waaw, ndax nit ñi daal ñoo xam ne dañoo xëy di, ñu baal ma, dañoo xëy di ñoom bu ñu fekkoon noonu ñoom kenn nit bu ñu duggee bu ñu génnee rek yàq nañ, maanaam duñ def dara, te lu dee dee war nga ko bàyyi na ko fekkoon. Léegi bu ñaar ñett duggee ñu xëyee di nag ñeent, xam nga doo xam nga xëyee di, am na ñoo xam dañoo xëyee di ndox sax bu ñu koy naan nga xam ne dañoo xëyee di, dañuy tuur seen yére yi tooyal ko di naan di noyyi ci butéel bi di kenn xamul noppee na saa yi doo naana naan naanu ma de, ah boo naanee fii microbe yi nga sànni fii mu yóbbu. Ala kulli xaal, kon xidmal diine ji du mbir mu jafe ci kenn ku ñàkk tawfiix rek, ku nekk fa nga mën rek. Waaw, soo mënee lare yu bari itam bañ a wax dama ab jàngalekat laa, damay jàngale alxuraan, loolu rek lay def. Bu ñuy liggéey damay toog di xoole, bu ñu wàccee ay saaku ciment nii tama mën a jàpp damay toog di xaar. Mais nag bul dugg ci loo mënul. Am na ñoo xam ne maanaam ñëkk fi jéem a yëkkati saaku ciment arrangé wu baaxul ci ñoom. Bu ñu noppee bu ñu ab jàngalekat mën naa toog ko weer du jàngale, ñu koy seet naan ko mbaa yaram a ngi féex, kooku mënoon na ko bàyyee ñi ko man te ah gars yi nañ jàpp bokk wala moo kenn mu jàppale ko. Dañu joxe misaal rek, maanaam la nga man lu mu néew néew rek yàgg gën a xam sa yàgg gën a xam bu Yàlla jàlle nga def loolu. Mais toog rek mu wóor la ne yow fi ne boo randu woon jur kenn remplacé ndax nekkoo fenn, loolu baaxul sëñ bi. Loolu bëgg naa ñu bàyyi ci xel, waaye mag gën a soxla mu koy wax. Waaw, ku noppi rek boo demee sa kër xool sa bopp fan laa féete xeet yi muy askano muy lislaam di diine ji ak sax askan wi nga xam ne muy askan lu mu néew néew fi man fi ma dëkkee wala ñoo bokkal lan laa leen jariñ. Bul xool lu ñu lay jariñ yow, xoolal loolu leen war a defal yow. Loolu mooy taxawaay bi gën baax. Kon anfiqu min tayyibaati maa kasabtum, li ngeen fàggu yéen. Waaw, kasb al kasbul xalaal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga dem wuti ak buum, dem taxani am sa matt nga dem jaay ko dikk faj sa soxla, moo gën nga dem laaj nit ñi. Moo xam nag jox nañ la, moo xam joxuñu la, buñ la joxee jëru ko, buñ la joxut waxi noppi. Ndax laaj dafa metti, da ngay tuur sa ndox mar kanam, da ngay ñàkk fayda. Léeg-léeg sax da nga koy yëgee rek, da nga wokkatu dara, taxasanu dara, da ngay parfois jékki-jékki wokkatu. Léeg-léeg nga ay muqaddimaat tawila Maanaam laytaay yu gudd yoo xam ne li ngay bëgg a wax nga yëg ne lii lu metti la. Léeg-léeg mu dal nga xam ne moom ndeysaan jamono ko jàpp waaye du mbiram, nga xam ne moom daa sonn, munta ñàkk a jibaane boppam. Da ngay gis ne waaw, day wër a wër ba sonn rek. Waaw, su ko defee nit yi ñu bàyyi ko egg foofu te nga xam ne yow mën nga koo dimbali, mbokkam nga, dëkkanoom nga, jaaduwut egg foo xam ne day wax boppam ñu doog koo lijjanti. Yow mi ko xam te tane ko ci dara lu mu néew néew, war nga caa def. Bu fekkee mën ngaa jottali keneen, war ngaa jottali ko mu def ngeen bokk am tiyaaba. Kon anfiqu min tayyibaati ma kasabtum, yu sell yi, ndax Yàlla tayyibun la yaqbalu illa tayyib.
Kon li njëkk si ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga, pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salatu wasallam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf? Yàlla nee na yonente bi: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg dëgg dëgg, bu ngeen xalaatee, jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen, ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.